Je sais pas encore. Parce que bu fekkoon woon ni communiqué nañu ci objectifu tukki bi ci diwaanu Thiès, est-ce que dafay dem Mbour gàtt comme ni mu demee woon? Est-ce que tukki politique lay doon? Est-ce que tukki travail lay doon? Donc neexul commenter pour xam lan la waa Thiès mën a xaar ci moom. Mais mun nañu waxee beneen côté, muy yan problème lay fekk Thiès, parce que problème bi nekk Mbour 1 réglé guñu ko déjà, te moom gisal na ko boppam. Mais dafa am ay bànqaas ak ay organes yoo xam ni moom mooy liggéey ci wàllu kuy ñàkk suuf nga ñàkk ko, ci bu ñu koy delloo askan wi, nan lañ koy delloowee askan wi. Loolu am na organe yoo xam ni ñoom ñoo ciy liggéey. Donc mënugul a am solution daar daar. Dina fekk Thiès dëkk boo xam ni soxla nañu gestion bu leer, plus coow li nga xam ne am na fa fan yi ci wàllu culture, nga xam ni ay influenceurs ñu ngi ciy wax. Démb maa ngi seetaan Massané di ci wax, di interpeller maire bu Thiès. Am na itam yeneen travaux yu am Thiès, ñu ni dañ ko jox ay étrangers, bàyyi ndawi Thiès yi nga xam ni mënoon nañu liggéey ci domaine boobu. Am na ñu bëri ñoo xam ni dénoncé nañu ko. Xëy na président dana ci dellu soit waxtaan ci ak maire bu Thiès bi nga xam ne frère am la, xamante nañu ñoom ñaar, bokk nañu coalition Yewwi Askan Wi, liggéeyandoo nañu ensemble ci wàllu politique. Donc xëy na waxtaan ci seen diggante du doon lu leen jaaxal, waxtaan ci seen diggante du doon lu jafe ci ñoom. Thiès aussi am lu bëri loo xam ne daf ko soxla. Bu ñu waxee Thiès, nekkul dëkku Thiès kese. Président Diomaye Thiès la dëkk. Parce que département wala commune bi mu bokk ci région bu Thiès la bokk. Donc moom Thiès la dëkk. Donc Thiès li mu soxla lépp dafa bëri. Thiès li fa nekk priorité ci wàllu suuf, ci wàllu dëkkuwaay, ci wàllu liggéey, ci wàllu sécurité askan wi, ci ñu ngi fàttaliku yàggul dara événement yi amoon Thiès, benn agresseur bu agressé benn jakartaman, ay moroomu jakartamaanam taal ko ba mu dee. Yooyu yëpp ay xeetu phénomène la. Mais ci côté administration aussi, Thiès dëkk bu mag la, fi mu placé géographiquement, xëy na président bu fa demee ci biir kàddoom daañu xam objectifu tukki bi ci discours yi nga xam ne moom lay yëkkati. Mais laa nii pour commenter ak lan la waa Thiès war a mën a xaar, xëy na Thiès dëkk la bu am soxla comme yeneen dëkk yi ci des yëpp. Ñiy wax am sañ-sañu wax ci turu Thiès, ñiy gàttandu président de la République, daañu egg ci exposé ci kanam président de la République li nga xam ni Thiès soxla na ko ngir gën a mën a def ay jéego. Mais def ay jéego pas sur le plan régional, mais sur le plan départemental wala communal, mais sur le plan régional. Parce que bu ñu waxee Thiès, Mbour ci la bokk, ba Pointe Sarène, ba Ndiaman, ba Nguéniène, ba Sessène, ba Ndiaganiao ak Njaay Njaay dëkk ñoom Diomaye, continuer ci région bu Thiès la bokk. Donc defe naa ni fi nga xam ne moo séparé région bu Thiès ak bu Bawol sori na lool, di nga génn Thiès mu sori lool, te lépp daañu ko waxtaanee. Lépp daañu ko waxtaanee pour mën a soppi Thiès mu nekk dëkk bi nga xam moom la ñuy xaar. Mais en attendant, fokk ñu xaar président de la République, jéego yi nga xam ne moom lay uti Thiès, lan moo ko yóbbu Thiès, discours yi mu yëkkati, pour ñu mën a comprendre soo ko interpréter carrément objectif tukkeem foofee ci diwaan Thiès.
Waaw, justement mu ngi doon beneen point aussi, ministre bi nga xam moom mooy yor wàllum hydraulique, Cheikh Tidiane Dièye, en tout cas demoon ci Lac de Guiers ngir waxtaanee li nga xam ni moom mooy le projet grand transfert d'eau, doon ci wax ni ba Sénégal ñëpp mën a daal di am accès ci ndox, rawatina nag village yi nga xam ne ñoom ñoo ko daal di gën a jege ñoom. Peut-être est-ce que du ñoo war a gën a nekk li nga xam moom mooy sax priorité?
Bon, tukki bu am solo la. Dugg na Lac de Guiers, dugg na gaal, après xool na. D'accord, ay projets yu am solo la, d'accord. Mais gis nga dafa am yu gën a gaaw, yu gën a nekk priorité, yu gën a mën a accompagner. Khalifa, fokk ñu xool ndoxum Sénégal d'abord balaa ñu attaquer Lac de Guiers. Ñu xool ndoxum Sénégal d'abord ci yenn loxo la nekk. Wax naa la ne Sénégal ñàkkul ndox, ñiy distribuer ndox mi ñoo respecté wul waa Sénégal. Loolu mooy problème bi. Gis nga, boo ñëwee ci am réew, da ngay def évaluation. Ministre bi yor wàllu assainissement ak hydraulique dafa war a def évaluation. Fokk mu def évaluation ndox mi, ñu xam société yii nga xam ne ñoo yor ndoxum Sénégal, Nan la ñu yoree ndoxum Sénégal? Ci yan contrat la ñu leen joxe ndoxum Sénégal? Lac de Guiers boobu di alimenter lu bëri ci Dakar, nee nañu nekkoon projet Abdou Diouf bu yàgg. Ci nguuru Abdoulaye Wade yokk nañu ci muy KMS 3, nguuru Macky Sall pareil, gas nañu ay ndox. Boo demee Jandeer tey amatul nappe phréatique bi, ndox mi wàcc na bu baax a baax ba am fa seyaan yombatul léegi. Baykat yi di ko joytu, nee nañu forage yu bëri yi nga xam ne gas nañu ko Jandeer pour yokkee ko ndox muy jógee Lac de Guiers. Qu'est-ce que ça montre? Xam nga Lac de Guiers mënoo ko jeexal. Amul benn dëkk bu ko mën a jeexal. Léegi bu ñuy jëlee ndox mi Lac de Guiers di ko indi Dakar, di gasaat ay forage ci diggante bi, donc y a un problème d'évacuation. Lan moo war a jox ndox mi pression? Est-ce que gas ay forage la wala ay machine yoo xam ne mooy yokk pression ndox mi? Am nañu ay ingénieurs yu mën a def jàngat bi, xam nañu ko. Donc loolu du wax bi. Wax bi mooy ndoxum Lac de Guiers boobu bu ñu koy jox waa Sénégal, kan moo koy exploiter?
La grande question quand même.
Est-ce que dañu koy bàyyi ci waa Sen'Eau rek mu continuer? Lan moo tax ministre bi ba léegi nanguwut a wax ci contrat yi? Xalifa, ministre bi fokk mu xool contrat yi. Te gis ñu ko séq di ko jox ay conseil, di waxtaan ak moom, ñoom xam nañu contrat yi. Li tax nañu ko nanguwuñu ko ubbi, ça pose problème.
Communication dafa.
Question Cheikh Tidiane Dièye dafa interpeller directement Ousmane Sonko. Contrat wu ndox mi, xool ko farata la, parce que ndox mi dafa nekk ci loxo yi waa Sen'Eau, hydraulique urbaine ak semi urbaine. Hydraulique rurale ñu séddale ko quatre ba cinq sociétés: Aquatech, CO, Félix ak SEDER. Mais ñu xool sax SEDER, Xalifa, kan moo nekk ci ginnaaw ak ñen ñoo nekk ci ginnaaw. Am na benn bâtiment bu nekk fii boo xam ni boo fa demee fii ci Dakar, Sacré-Cœur, da ngay gis ci immeuble bi ñu defal la enseigne bu Sen'Eau ak SEDER, ñu taxaloo nekk même immeuble, bokk ay bureau ak yépp. Kii ñu def hydraulique urbaine, kii ñu def hydraulique rural.
Rural.
Ñu niroo couleur, niroo lépp, tuuti moo leen wutale ci ab logo. Kon ku moom SEDER? C'est une question, c'est une question. Kan moo moom SEDER? Lan moo tax SEDER am courage jékki-jékki ni lay ni cëpp ci àll bi ni day nangu ndoxum waa Afé Jolof ak bépp commune boo xam ni amuñu résistance? Mais contrat yi ndox yooyu foog ñu xawal ko. Ministre bi dañ ko xamal ni ndox yooyu muy forage yooyu ñuy jox société étrangère yi, mun nañu créer fii ci Sénégal ay société nationale yoo xam ni dañuy gérer distribution ndox mi, ndox mi gën a yomb, gën a am accessibilité. Sénégal, nappe phréatique gu Sénégal, région bu Thiès bii amul fooy gase daanaka 20 mètres te amoo ndox. Amul. 9 mètres da ngay am ndox, 8 mètres da ngay am ndox, 7 mètres da ngay am ndox, 12 mètres da ngay am ndox, rarement ngay egg sax 15 mètres te doo am ndox. Kon forage yi nga xam ñoom ñooy alimenter communes yi, commune bu mu ci doon war na mën a am ñett ba ñeenti forage. Gis nga sabotage gi nekk ci ndox mi, nekk ressource naturelle bu nit ñi war di jëfandikoo, am ci accès. Fii ak ñu ngi continuer di ko def denrée bu gën a difficile ci Sénégalais yi, Sénégal du gaaw a développé. Ndox kenn du ko jaay dañu koy jaayee Sénégal, parce que ndox dafa vital te ndox yëfu Yàlla directement la. C'est-à-dire que fokk ñu delloo yëf yi ci Yàlla, fokk ñu évaluer ndox mii ñu jox société étrangère yi. Contrat yi nañ ko xool, xool évaluation, xool durée d'année bi nga xam ne moom la ñu jox société yi ndox mi. Mais loolu moo gën a nekk farata. Dugg ci canot di daw ci biir lac de Guiers bi, Cheikh Tidiane Dièye mën na ko, keneen mën na ko, mais ndoxum Sénégal gii dañu ci indeegul solution te awaguñu yoonu indi ci solution. Dafa am lu gën a jàmp. Dafa am lu gën a jàmp tey ci wàllu ndox mi, muy ñuy def évaluation contrat yi, parce que anam gi ñuy exploiter ndox mi du dëgg du yoon. Li ñuy jaay mètre cube d'eau du dëgg du yoon, dafa cher. Ni ñuy joxee nit ñi ndox mi du dëgg du yoon. Abonnement yi ni ñu koy defee du dëgg du yoon. Bëgg a daw 200 kilomètres pour def abonnement, amul ci benn société bu nangu ubbi benn bureau annexe fenn pour permettre nit ñi ñu def seeni ay branchement. Te ki nga xam ne moo soxla ndox moom mooy jënd jumtukaay yi mu defee ay branchement pour indi ndox ci këram. Ministre bi na wax ci loolu. Gis nga Cheikh Tidiane Dièye, billaahi contre ñu ko. Wax naa leen, bu fekkee am na kenn ku ma xam dans le gouvernement, mel ni moom la ci.
Ci gouvernement bi, benn ministre boo xam ne xam naa ko, menn moom la. Xanaa El Hadj Malick Ndiaye laa xamoon, nekkatul ministre. Mais gouvernement bii ñu fi nekk, menn moom laa xam. Kon man doon wax ci moom ay résultats yu mu def, wala doon wax ci moom ci liggéey bu mu nekk, moo ma dàqaloon fuufi ndollee. Mais du ma wax lu fi nekkul, du ma wax loo xam ne amul. Cheikh Tidiane Dièye, njàmbaarte gi mu rawane ci ndox mi dafa des. Kaay leen ko wax te dee, dafa des. Village yi ñu ngi sonn di souffrir. Da Sénégal du Dakar kese, Sénégal du Lac de Guiers kese, Sénégal du Kaolack dem de kese. Xoolal rencontre bi amoon Kaolack, bi ñu jagleeloon wàllu hydraulique, ki fa représenté woon OFOR, li mu doon wax. Demaat yi ngay xool discours yi, da ngay sax yéemu ci Yàlla. OFOR jël ndoxum hydraulique rural bi tay la ko ay sociétés étrangères.
Ñoo leen di tromper.
Ba noppi di jëfandikoo ay branchement ak ay installation gouvernement bu Sénégal. Mais bàyyi bu ñu rompre contrat bi itam, nañu def évaluation. Xam nga lan la? Contrat wu pêche bi moo ëpp xaalis, moo gën a jafe, moo gën a cher. Jën, wax naa la, chaque année xaalis, devise, liquidité nii day dugal 400 milliards par an ci Sénégal. Jën moo gën a jafe fuufi ndolle. Te ministre bi mu ñëwee dañu tubaab yi bu yeboo ngeen dagg contrat bi, yéen a xam, mais man damay def évaluation. Birame Souleye Diop bi mu ñëwee, mine bi moo ëpp xaalis fuuf ndox mi, gën a jafe. Fu nekk dem na fa, jël ay décision, jël ay matuwaay, jublu ci liggéey bi. Mais Cheikh Tidiane Dièye, nañu wax ndox mi fan la tollu. Bàyyi mënuñu bi ñu faloo ba léegi ñu nekk ci contrat yi, mënuñu gu ñëw sax def benn évaluation. Mais bu ngeen mënta tëb tëb dagg contrat bi, mais def leen évaluation. Dañu communiquer ay océan de l'eau mooy lan? Océan l'eau la ba mu tuddee océan la nekk l'eau. Autoroute de l'eau mooy lan?
Grand transfert d'eau.
Xoolal, ñun du loolu la ñu soxla. Ñi yor suñu ndox mi di ñu ko jaayee mètre cube d'eau plus de 250 francs, te du ñu la jox ndox mu baax, du ñu la jox ndox bu am qualité, du ñu am yërmande bu ñu lay couper ba noppi facturer seen ndox mi ci anam bu jéggi dayo, di fay loolu nit ñi ci anam gu jaaduwul. La ñu ni loolu buñ ko takkul itam, buñ ko takkalul, nañ ko évaluer. Lii mooy lan? Ndoxum Sénégal nag, li ma wax Cheikh Tidiane Dièye, wuyu ma, dafa fekk ci ministère bi ay conseillers ak ay techniciens. Techniciens yooyu bokkoon nañ ci ñi doon waxtaanee li tax contrat wu ndox yooyu am. Kon bu leen dee déglu fii ak mu ngi leen déglu naan waaw, du jël benn décision bu méngoo ak li peuple bu Sénégal bëgg. Bu mu nekk ndox bi, bu mu nekk source de déclic contre Pastef, jaaduwul, loolu warut a nekk. Te gis nga ci wàllu ndox mi, waa kaw gi kontaan nañu de, billaahi kontaan nañu. Fépp foo xam ne CO mu ngi fa, ndaw ñi kontaan nañu. Fépp foo xam ne kii mu ngi fa, Félix, kontaan nañu. Fépp foo xam ne Aquatech mu ngi fa, nit ñi kontaan nañu. Fépp foo xamante ni bii SEDER mu ngi fa, nit ñi kontaan nañu. Mais nañu ñu wax lillaahi wa rasuuli, nañu ñu wax, dimbali ñu, wax ñu lan moo mën a indi solution ci wàllu ndox mi, et ñu defal ñu évaluation, wax ñu yëf yi fan la toll, wax ñu lan moo tax ba léegi mënuñu càmbar li nga xam ni mooy wàllu ndox mi ci Sénégal. Il est grand temps que ministre bi jël ay responsabilités, wax ak waa Sénégal, bañ teg suñu kanam benn seetu rek boo xam ni ñun comprendre nañ. Xam nga li tax man may wax ci lii, Cheikh Tidiane Dièye daf ñu fekk ñun ñuy veiller ci ndox mi, di ci bàyyi xel, di ci def ay reportage, di ci déglu ay nit, di ci dem ay village ak village, di ci am ay dossier tribunal, di ci am ay dossier correct, ñu ngi ciy kalaame partout, ñu ci am ay problème suñu ay rédaction. Donc ñun xam nañu ndox mi, xam nañu bu baax ndox mi, dund ci yeneen i expérience yoo xam ne. Mais ministre foog mu déglu nit ñi.
Tollutuñ ci Pratique la ñu war a toll kan.
Foog mu déglu nit ñi. Foog mu def évaluation ci société Aquatech, Canada la jógee, Félix, CO. Foog ñu xool nit ñi, ndox mi, société yooyu ci gan anam la ñu leen joxe ndoxum Sénégal. Mais dem dugg dugg kanot nekk la daggee di fay sol sa gilet de sauvetage, man mën naa ko, keneen mën na ko. Loolu du responsabilité liggéey wax ak askan wi. Fii fast track la ñu wax, baral jéego yi mu gaaw, nañu évaluer ndox mi ci gan anam lañ ko joxe Sénégal. Président de la République dem na Arabie Saoudite, négocier fa waxtaan. Bi mu ñibbisee fii Sénégal, qu'est-ce qu'il a dit? Que jubóo nañu ak Arabie Saoudite pour yokk ndoxum Sénégal, daañu renforcer waat dessalement wu ndox mi pour ndoxum géej gi ñu mën ci segg lu waa Ndakaaru, ndox mi nekk à gogo, pour njëgum ndox gën a yomb. Le lendemain, Cheikh Tidiane Dièye def beneen communiqué pour ni ñu ngi nekk ci projet pour lancer lu gaaw gaaw li nga xam ni mooy océan de l'eau bi nga xam ni ñu ngi nekk di wax ak ay sociétés chinois. Loolu mooy la président wax tey nga wax suba ci ñaar ñaar yoo xam ne bokkul. Bu moytuwul ñu nekk ci wetam ci ministère boobu, Su ko moytuwul du def résultat. Billaay, bu leen moytuwul du def résultat. Man maa la wax loolu, man Diop. Te Cheikh Tidiane Dièye awagul yoonu def résultat. Ku awa def yoonu résultat ci hydraulique bii, di nga def évaluation anam gi Macky Sall jële woon suñu ndox mi, tey la ko ay tubaab. Tubaab boo xam ne buy ñëw, valise am dong lay indi ak benn pantalon bi mu sol. Bu ñëwee, ñu jox ko marché, jox ko forage, jox ko installation, jox ko bureau, jox ko lépp, ni ko jaayal ndox mi, jël sa bénéfice. Mais loolu boo ko defalee golo sax mu nekk milliardaire. Gars yi na dañu waxante dëgg.
Yóbbaale ko.
Léegi yow loolu boo faloo ak ñoom ni ñu faloo ñëpp xam ko. Mais defal évaluation. Cheikh Tidiane Dièye na xam ni électorat bu Sénégal concentré wul Dakar. Ñeneen ñi nga xam ne Pastef la ñuy noyyee, di ay vrai patriotes, ñu ngi ci village yi di souffrir coono bi leen CO Félix Aquatech SEDER di teg. Te ñu yëndulul ma bu baax kan moom SEDER ak ñen ñoo créé SEDER. Voilà la réalité. Ndox mi bougé wul waay. Cheikh Tidiane Dièye li mu fi fekkoon ci ndox mi ba léegi moo fi nekk, dara changé gul, dara changé gul. Ñu au contraire, non, ku ma ni woon dinañu yokkaat ay forage yu ñu jox ñii tubaab yi, ku ma ni woon dinañu yokkaat ay forage yu ñu leen di jox, billaahi du ma ko gëm.
Waaw, non, mu ngi am ci gox yi de.
Mu ngi am ci gox yi ba léegi, ñu ngi forcer villageois yi di nangu seen forage yi di ko jox société étrangère yi.
Forage.
Man ku ma ko waxoon ni ma loolu xalifa dina am ci nguuru Jomaay gi, wallahi ma wedd la. Nit ñi seen yaakaar a ngi tas ci ndox mi ci Cheikh Tidiane Dièye. C'est mon ami, hein, je n'ai rien contre lui. Mais nit ñi laa ni seen yaakaar a ngi tas ci ndox mi. Parce que bu ñu mënta soppi ndox mi daar daar itam, xalifa, nañu def évaluation ci wàllu ndox mi, xool gan anam la ñu joxe ndox mi société étrangère yi. Voilà la réalité.
Au moins def ni communiqué boo xamante ni peut-être gis nañu Abdourahmane Diouf bi affaire yi tàngee dëgg.
C'est ça.
Dafa taxaw jël ay responsabilités.
Jël ay responsabilités, wax ñu leen: hey, man ak yéen lii la ñu waxante woon. Abdourahmane Diouf loolu la def: man ak yéen lii la ñu waxante woon. Année scolaire bi, année universitaire bi, ci pàcc gii concerné leen, octobre la ba février. Ñu ngi ci digg bi, dara jotugu bay wees, ñu ngi ci li ñu waxoon. Ñoom ñëpp ñu àndandoo dégg mu ni waa SAES: li ngeen waxoon dafa am décret, mais décret bi ñun bi ñu ñëwee dañu leen wax ni signé nañu ko, mais gis ñu décret te mënoo leen ñoo justifier le décret bi. Kon bàyyi leen ñu xalaataat, ñu xam ne li ñu leen wax dëgg la. Affaire yi ni tekk. Il a fait une bonne communication. Mais Cheikh Tidiane Dièye, lu mu wax waa kaw gi lan la? Sénégal du Dakar ak Touba rek ak Fouta ca ndox ma. Sénégal gépp la. Na xool anam gi ñuy joxe société étrangère yi ndox bu Sénégal. Kaw gi kontaanuñu de, kaw gi kontaanuñu ci Cheikh Tidiane Dièye. Loolu na dugg ci noppam. Ah waaye yow.
Voilà, justement beneen point aussi muy Dakar Bamako aussi.